Serigne Omar Deme, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nangul ziar bi.
Am mbégte dalal la ci Infos Rewmi. Yow yaay borom Info Réew Mi, macha Allah.
Ngeen jógee ca Ndakaaru pour jël ma pour ma wax.
Voilà.
Waaw.
Bi premier bi rek, fi ñuy njëkk rek moom mooy amoon ngeen benn relation ak ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté. Mu ñëwoon Thiès, ma gis ni tournée bi bëree bëri daan ànd ak yéen. Relation boobu fu mu toll?
Waaw, xam nga Thiès daa metti njaga. Boo fi jógee di defar mu am ñu yàq, du ngeen dem. Ñëw na fi, man su ma ko xamee Malick Dieng moo tax ma xam ko. Moo ñëw Thiès am problème, mu woo ma boole ma ak moom. Ba ma ko woowee boole maa ngi koy sant it kàddu gu rafet bu mu wax. Bi ma ko nee dañuy ñëw, dafa ne dee ëpp naa xalaat, yéen ay nit ñu baax ngeen, bàyyi leen ma déplacé wu. Ni mu ko waxee woon nag noonu la ko defee. Mu ñëw fii vraiment waxtaan ak ñun ne dinaa wutal imaam yi siège, dinaa leen jàppale ci lii, dinaa fexe président gisee ak yéen lépp. Dara mujj see sotti. Ñun sax mënatuñ ko jox téléphone, te xam nga loolu.
Lu waral lool? Yaakaar gi ko amoon ci yéen moo am.
Non, xëy na ñàkkul.
Wala moom moo waxul dëgg.
Waaw, xam nga nit du ne ko waxul dëgg. Man daal xam naa ne su ma ko woowee man du ko jot, te xam naa ne Dara amu ci.
Te li ngeen digoon dara amu ci.
Ba pare bu dee nii la Sénégal di doxe, président waratul yaakaar ci ñooñu. Nga baal ma quoi, képp koy woo téléphone doo ko jot wala wóor ne ñooñu genre yooyu mënuñu jàppale président pour mu falu, mënut a nekk. Dañu waxante dëgg. Ñëw na, man mënatuma ko jot téléphone, maa ngi nii di wax, du question dara nag, nit ku baax la, mais dama gëm ne li mu waxoon keroog ak confiance bi ñu am ci moom, mu dem ba pare déggatuñ ko, kenn déggatu ko, kenn mënatu ko jot téléphone, loolu dana xaw a doy waar, loolu rafetul. Président dafa toll ci yoo xam ne fi mu nekk li koy fal ci la ñuy dox ak ñi nga xam ne man équipe bi ko war a fal fi mu nekk, sélectionné équipe boo xam ne mën nañ ko fal mu dem.
Président bu yaakaaree ci ñii du am deuxième mandat.
Non, du ko am.
Thiès critique lool ndax Idrissa Seck mi fi bëf. Nan lay def ba gagné ko?
Nu muy def ba gañe ko, na waxtaan ak ñu xam Thiès.
Ñoo ngi jàkkaarloog Omar Deme te miin nga Thiès lool.
Kenn gënu ma ko miin de. Li ma fi xam kenn xam Nu muy def, na waxtaan ak ñun.
Nan lay def waxtaan?
Am na ñu ma xam ñoo xam ne xam nañu Thiès, su waxtaanee ak ñoom rek mun nañ ko indil njëriñu Thiès. Mais nag commencé naa tane, commencé naa dox tuuti. Heureusement bi Siré Dia jëlee li mu jël di commencé recevoir nit ñi.
Waaw.
Waaw, comme li ma la wax rek, Thiès ni muy doxee jamono yi, alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi sant Yàlla, di sant aussi Siré Dia quoi. Nit aussi bu liggéeyee dañ koy naan jërëjëf, sëñ Abdoulaye ta ko wax. Xam nga boo ñëwee nga bëgg jàmm, di dajale ñëpp, di leen woo, ngay waxtaan ak ñëpp, di recevoir ñi nga xam ne dañoo meroon, kon yow yaa ngi ci buntu defar. Moom moo ngi defar de, moom moo ngi defar. Bu mu recevoir anciens yi ci njiitalu Amadou Mbaye ñi nga xam ne ñoo gën a dee ci APR, teral leen, keroog laa ko gën a respecté, gën ko fan. Muy nit ku baax nag. Képp ku meroon njaga, Siré Dia ngi lay jëli ba recevoir na département beeg ku ñëw mu recevoir la, moo ngi jàppale nit ñi. Barki démb bul sonn, lu may wax lu leer naññ la. Damaa toog artistes yi xoolee kees ni mu toll, ñu ñëw fekk ma fële, ma toog, ñu ne mais seen dem ñu ne leen doon seet si, ma ne lu xew? Ñu ne ma bon, ñun dañoo am festival bi ñuy def te ñi théâtre ñëpp ci biir Sénégal dañoo dajaloo fii, mais pour ñun lu dul benn leader, benn nit la ñu gis ku ci réagir. Mooy kan? Ma ne leen kan la? Ñu ne ma Siré Dia. Ma ne ana ñu ci des? Mu ne ma ah. Ma ne ana ñeneen ñi Macky fal? Mu ne gisuñu leen. Te ma leeral leen quoi.
Ñeneen ñi lu tax duñu jàpp?
Ah, xëy na ñoom, man pour man dañoo bëggul Macky falu. Ah, seen Siré Dia xëy na lu ko loolu jaral pour Macky falu, ñoom jaraluñ ko.
Kon Macky bëggee falu si ñen la mën a jaar?
Voilà, ci lu ñu mën a jaar. Ñu ne docteur Ndiaye nañ ko jege te wax ak moom. Siré Dia na ko jege.
Ndiaye dafa découragé.
Découragé wul de, nañ bàyyi wax.
Waaye fan yi ay éléments ñoo ngi wax.
Non, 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 defal ndànk, docteur Ndiaye découragé.
Dañ ko war a defal.
Waaye defal ndànk, defal ndànk, docteur Ndiaye découragé wul.
Anam Ak ni ñu ko xamee woon ci terrain.
Ñooñu. Non, ñoo mais nag su ñu joxee ci terrain bi, yow nga am benn leader boo xam ne biir Thiès ba mu daj ñi nekk bennoo, ah, ku mel ni Siré Dia moo ñëw Toog waxtaan ak yow, nga mel ni ku mel ni Ndeye Tické def la càmmiñ, mais nooy def? Mais ñi nekk ci kaw ñoo ko war a yaatalal, mais yaataluñ ko. Xam nga lu gën a garaaw ci àdduna, ñuy dem di yàq deram. Mais loolu gis nga njaga, dañoo war a leeral li nekk Thiès mu leer naññ. Seytaane yi ñuy walla wax zul waje xëy nii, ñu génne leen teg leen fële. Moom day nit ku baax, loo nangu nangu, man du ma kenn mere, ku ne ku liggéeyul du ma la ne jaa jëf, mais moom jàppale wuñ ko daal.
Kon daal président bu jaaroon si docteur Ndiaye.
Non, bu fexewoon moom ak Siré Dia ñu lëkkaloo, dama lay wax kees man nii.
Mais ñoom ñaar lu tax lëkkaloo wuñu?
Non, ñoo ngi dox, ñoo ngi koy, ñun ñaa ngi koy dox. Moom dem na ak Siré, waxtaan nañu. Siré amul problème. Siré moom na leer na mooy koo xam ne lépp luy fal président moom ci lay dox, ndax moom xam na ne fal président mooy jàmm ñun ñëpp, mooy ñëpp. Xam nga lu ma la moom moo ngi ci ba pare. Moom dafa dem recevoir mouvement yi, recevoir na Babacar Fall, recevoir na Ablaye Dieye, recevoir na Mamadou Gningue, recevoir na Babacar Pascal Ndiol. Mais kii bëgg na jàmm, nañu waxante dëgg. Moom li mu def, ana yeneen leader yi ko def? Amu fi, amu fi, amu fi, amu fi. Thiès moom daan metti ci wàllu jigéen ñi, xoolal.
Mais Augustin moom nga recevoir fan.
Non, man kooku xam nga koo xam ne dem naa këram ñaari yoon, Yàlla rek a tax may wax ak yonent bi. Dem naa këram deux fois di ko seet, teguma ko bët. Heure boo demee man sequma ak moom lenn lu dul jàmm. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xëy na maa ngi moom yenn relation yi.
Mais Abdou Mbow moo la gën a jege loolu kër Abdou Mbow.
Ni ko Non, xam nga man nee naa ma ku ma wutiwul du ma la wuti. Man Augustin sama gàmmu la, wax dëgg Yàlla, sañ naa ko romb tooñ ko, séq naa ko ak moom, mais vraiment du ma ci wax moom lekk, ndax mosuma def dara lu ma metti ci àddina, mosuma def lu ma metti de Augustin Tine.
Abdou Mbow.
Non, suma jarbaat la, noonu laa ko mun a jàppe. Amuñu benn problème. Man du ma am ak nit problème. Su ma naree am ak nit problème, damay fexe président xëy na bëgguma mu falu, te man président faloom laa bëgg, moo tax waruma am ak kenn problème. Seet nga ku ma seet si nag, ma seet si la.
Cissé Lo bi ngay dégg mu fan yi attaques yi nga xam ne nit ñi ngi koy attaqué président Macky Sall, nan nga ko xalaatee?
Waaw, xam nga Cissé Lo dafa yàgg ak Macky, ñu jaar fu bari, te xëy na moom dafa buggul, dafa ñeme dëgg daal. Man sama xarit la, moom xam na, xam naa ko, sama xarit la, mais dafa ñeme dëgg. Xam nga.
Wax dëgg la daal.
Non, dafa ñeme daal wax di dëgg. Moom li mu wax dëgg la. Moom ñiy politique ca kaw ñoo ko xam, mais xam naa daal nee nañu dañoo teg benn directoire bokk ci, moo tax mu mer, te moo tax ba bi APR di metti muy dem président di laaj mu ànd ak moom, xëy na loolu moo tax mu wax ca. Mais xam naa ne nit ku ñeme dëgg la, noonu laa mën a xam ci moom.
Sa xarit Cheikh Kanté, est-ce que poste directeur port bi ñu ko defoon gënul ministère bi?
Non, Cheikh lu ko président jox da koy jël. Cheikh sama xarit la.
Seen relation.
Nit ku baax la, sama xarit la. Yàlla moo ñu boole ak yonent bi. Ku baax la, loo nangu nangul Cheikh Kanté, nit ku baax la. Xoolal, def na 15 jours ci àll bi, Tamba, Bakel, Kidira, Goudiry, Mudiri, fépp dem na fa, dem na fa. Moom bàyyi moom lu mu ne bàyyi faalu président la, loolu lay doxal. Cheikh Kanté ku baax la. Nañu waxal Yàlla, nañu waxal Yàlla. C'est que soo gisee APR du dox, ñoom seen biir ñooy yàqante. Bu ñu nekkee njaga yaa ngi fii di liggéey, am ko tax moo njaga day dara. Dafa am ñoo xam ne nag seen intérêt personnel la ñu xool ci biir APR. Cheikh nag xëy na moom xoolul loolu. Da boo xoolee aussi ci mouvement yi fii Thiès gi, yeneen dëkk, yéen si Lamine nga dëkk, yaa ngi dëkk ak Maodo Malick Mbaye. Mais Maodo Malick Mbaye tey financement yi muy defal jigéen ñi, mais xam ngeen ne Maodo jàmbaar la. Maodo keroog woo na booy grand serigne jàppale ko, xale yooyu amuñu doole. Iran, soo gisee Iran ndaw mu kii ma, Iran day toog naan nabi yu ndaw yi dañ leen war a jàppale. Xam nga grand serigne bu demee ba bëgg kii, Maodo jàppale ko, taxawal ko ne defaral kër, mais kooku doo ko sant Maodo Malick Mbaye, mais jàmbaar la, man sama xarit la. Xam nga lu ma la soo demee tey au niveau Jaxaaw, Habib Niang bi mu ñëwee même pas 6 mois, mais moom fay liggéey liggéey bu am solo ci mutuelle de santé yi, di may ay carnet, di jàppale nit ñi nag, di tabax école yi, école bu ñu coupé ndox, Habib Niang dina ko fexe mu ñëw. Ah, ku mel ni Lamine Aïché, mais nañu nangu Lamine ku baax la, ku yaru la. Ah, man bi ma koy xam yàggul, bi ma koy xam yàggul, mais Lamine Aïché ku baax la, ku mën a dimbali nit la. Ah, man xam naa ko. Te ñoom ñëpp nañu fexe ñoom ñëpp ñu nekk benn. Tey boo xoolee au niveau Jaxaaw, Ibrahima Wade cadre la. Maa ngi koy baalu sax àq moom, maa ngi koy boole ku ne mu koy jàppale ci lu mu mën, loo xam ne nag lu digganteem rek ak Yàlla la.
Am na fan yi koo xam ne dama ko boole moom mu jàppale ko ci lu bari. Ibrahima Wade, te xam ngeen Ibrahima Wade ku yaru la, ku baax la. Ah, Thiès ci boppam laa la wax, gis nga man fii ku ma fi tudd xamal ne man séq naa ak yow jàmm. Boo xoolee fii au niveau ba au niveau dama lay wax nag ci sama mouvement, ndax man ci doomu ci Kees, doomu Thiès laa bokk. Su may wax ci seen, damay wax ci seen kàddu, ndax doomu Thiès ci laa bokk. Boo xoolee mouvement yi, nañ def attention tuuti. Seen président falu leen, loolu laa wax artistes yi keroog. Dama ne ku ci mouvement jox xaalis, xamal ne alalam la la jox. Babacar Fall day liggéey ñëw joxe. Ablaye Dieye kazalika alalam seen société lañ jox. Babacar Pascal Ndione, Mamadou Ñing bu Itokom, lu ñu am ñoo ngi ko jox nit ñi, te président jox bu leen benn poste nag. Te mouvement yi lu bon bon waroon nañ ci seen ñaari mouvement, lu bon bon ñu am luñ ci nore ñu gën a jàppale. Te dinaa la wax dara bi nga baal ma, Benno bii Thiès, Benno bii Thiès mënul génne président ci situation bi mu nekk Thiès. Nag man may wax ndax xamuñu dëkk bi, mënuñu dëkk bi, xamuñu fi dara. Ñi fi def lu baax ñoo mën a génne président ci situation bi mu nekk à Thiès mu réglé. Mais Thiès nag dañoo xamul, amatul jafe-jafe, dañ koo xamul. Thiès amul jafe-jafe de, nga baal ma tuuti. Président tey su ma koy wax ay projet, su ko defee rek Thiès day sotti. Chemin de fer bii njaga na ko lijjanti, billahi bu lijjantoo chemin de fer boole ko projet Babacar Fall bi muy def Thiénaba bii, Thiénaba bii na waa Thiénaba xam li leen Babacar Fall indil dafa baax. Daa mel ni ñu ne tey fii kii la woon, nga ñëw dekkal fa lu bari. Projet boo xam ne bu sottee ay say doom ak say seen ñëpp mën nañ cee liggéey, mais loolu doo fexe mu sotti. Ah, chemin de fer bii mënuñu ko fexe mu sotti. Promovilles bi, goudron yi ñuy def ci biir dëkk bii yi bu sottee, Idrissa dina leen mën a gañe Thiès. Man du ma fi toog di wax ci Idrissa, ndax Idrissa sequma ak moom li ma koy wax lu ma ko war ta wax. Xam nga lu ma la, ndax damay dox di daje ak moom ci dëkk bi, di daje ak ay nitam, seq ak ñoom jàmm. Xam nga lu ma la, problème bi mooy liggéey mooy tax président am deuxième mandat, mais du toog ci télé beeg rajo beeg di xasse. Xasse amul benn njëriñ. Man xasse amul benn njëriñ. Ci wàllu jigéen ñi nga gis, damay baalu Adja Ndeye Tické, wallahi wal kitaab, man aussi damay dem di ko naan, di ko booleeg ay nit, jàppaleel diw ak diw ak diw, mu def ci lu mu mën. Mariam Diop Sylla, mais lu mu yor? Lan la Mariam Diop Sylla yor?
Kooku sama jigéen la.
Ah, mais ci lu muy dund ci foofu muy def séminaire am yi di ci am, xëy na séminaire yi moo ngi sant Yàlla, mais ci lay jël di jox nit ñi. Yow xam nga ci dara, Mariam Diop Sylla day def bu baax. Ah, te président da ko jox dara? Joxu ko dara. Nañ waxante dëgg. Xam nga lu ma la, te amul benn problème àddina. Ousseynou Diouf jël na fi, maa ngi moom ànd nañ fi, jël 29 personnes ñi nga xam ne bokk mosuñu bokk biir APR, ñu yóbbu ko ci Omar Youm, directeur de cabinet. Lu leer nañu laa la wax, mais waa Thiès a jaar ci suuf, am ji jaar ci suuf di yàq naan ñooñu bokkuñu, di jéem a yàq liggéey boobu. Waroon nañ ko mën a continuer. Te Ousseynou, dama lay wax, dañ ko war a dooleel, dañ ko war a dooleel, ndax moom it dañ ko war a dooleel. Xale bu am jom la. Tabaski bu jotee gis nga li muy def, korité bu jotee du xaar financement kenn, day jël joxe. Ousseynou Diouf. Mais ñun ñëpp dañoo découragé toog. Xam nga lu ma la wax naa Siré Dia nag, Siré Dia moom dina seeti ñun ñëpp. Alé Niang, Alé Niang war nañ ko seeti waxtaan ak moom. Ah, dañ ko war a seeti waxtaan ak moom, nañu waxante dëgg. Gis nga njaga, man njaga, man kenn ëpp ma problème ci àddina. Gis nga toog naa fii tey wax, dina am ñoo xam ne tey dañ naa tey waa naa ci Yàlla. Billahi wallahi tallahi, amul kenn koo xam ne dinaa ñëw ca sa saal, maa ñëw sa jàppale ma ci lii. Yéen a ñëw woo ma, ngeen ne dañoo bëgg nga wax ci Thiès, lii mooy situation Thiès. Mais yemuma ci Thiès doomu, ci Sénégal kese laay wax. Président, bu dee yéene dangeen koo yéene jàmm ngir Yàlla ak yonent bi, ubbi leen seen téléphone yi, ngeen ubbi seen buntu kër yi, ngeen wax ak nit ñi, ngeen bañ a xeeb kenn. Taalibe bu yelwaan, ku ngeen fekk ci buntu kër muy yelwaan sax, xamu leen ndax am na carte électeur, wax leen ak moom, ngeen jéem koo convaincre carte am boobu bu mu leen rëcc. Bi yoon nag benn carte la ñuy am, muy carte président de la république, moom dong nga fii am. Nañu bàyyi histoire yi te ñu juboo nekk benn. Man li may dox, man mission man ci biir APR, na ñëpp nekk jàmm. Président, xoolal lu mu def ci kër daara.
Fi may dafa jeex. Fi may tàggatoo rek moom mooy damay gis sa gàmmu gi, autorité Ndakaaru yëpp dañuy ñëw taxawaay autorité.
Xam nga Thiès, li ma la wax la, man comme man du ma leen jay, Du ma jay ñi fi nekk ci waa Benno yeeg ñooñu du ñëw, mais alhamdulilah ñëw nañu. Ñoom Babacar Fall ñi ma bokkal muumaay dañoo ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax nag, bokk ak man Mamadou Ngingue, Abdoulaye Dieye, Babacar Pascal Ndiol. Bon, ba pare Siré Dia bu ñëwee daanaka jeex na.
Ma lay jaajëf.
Talla Sylla maire Thiès dafa ñëw, Aline Sarr dafa ñëw. Waxuma la nag kilifa diine yi nekk Thiès. Soo dee def nga lu toll nii, lu toll nii nga ñaanal say waajur, ndax xam nga keroog laaj nañ ma kaay wax ci politique, ma ne du ma wax. Lu toll ni Thierno Abou Dia nga déplacé ko mu ñëw toog def ci ñaan, mais looy waxati? Man kilifa diine ñi fa ñëw, ñoom Serigne Souleymane Seck ak ñoom Sidi Makhtar Koundé, ñoom moom yëf yi Iran Ndaw yi ñëw di sama xarit di sama wëllëre, amul kenn ko kilifa diine yi fa ñëw sax mënuma leen a xam, mënuma leen a wàññi, amul ku des, kenn desul. Ndakaaru kenn desul. Adja Ndeye Tické délégation bu rëy dafa tombé bis boobu mu am, mais dafa ñëw balaa boobu, moom ku baax la, sama xarit la.
Ñu lay jaajëfal bu baax Serigne.
Waaw, sëñ Assane Gueye laay, ñëpp ñëw nañu.
Ñu lay jaajëfal.
Dégg nga? Waaw, léegi man li may wax mooy, bu ma kenn mere nag, man damaa wax rek li ma war a wax, ma wax ko. Li ma bëgg daal mooy man na leen leer ne président mooy sama candidat, moom laay jàppale. Ku bëgg ànd ak man nañu juboo ñu nekk benn. Su dee dañoo bëgg jàppale président, ñu ubbi seen téléphone yi, ñu yomb ci nit ñi. Mais na la leer na man awma ak xaar ma Yàlla ak benn leader politique. Et puis Mor Gueye, Mor Gueye, Mor Gueye sopp na bi, mais lu ñuy xaar ci moom, ñi social ñoo mën a jàppale président mu dem, ndax ana social lañ wax, ana Mor na nga jàppale. Adama Diallo it dama koy gërëm, Adama Diallo dama koy gërëm, ndax am na lu bari mouvement man ci mouvement yi di def lu rafet ci biir dëkk bi, ci biir Thiès, nit ku baax la. Mais Mor Gueye lu ñuy xaar ci moom, koo xam ne bu xëyee suba ba ngoon dem kii, mais ñi politique ñëpp ñi nga xam ne président leen fal, Siré Dia rek moo fa dem fasante moom wëllëre, mais kii bëgg na président am ndam, mais ñi des ke ñëw docteur Ndiaye ak Mor benn lañu, sëñ Ala Mouhamadou. Xam nga man nag maa ngi gërëm ñëpp, bu ma kenn mere, na ngeen ma baal àq, man du ma nekk ci rajo di xas kenn, weesu naa foofu. Jërëjëf yow it Ndiaga ak Infos Rewmi, di gërëm Babacar mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, mooy yéen ñi ngeen xam ne ci Info Rewmi ngeen nekk it, ci biir Thiès ngeen dëkk, yow Thiès nga dëkk, Baye Sidi Thiès la dëkk, yéen da ngeen maa bàyyi xel tout le temps, ngeen jógee Dakar ñëw jël ma wax. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla nañ Yàlla may ñu am jàmm, am salaam, Yàlla may président am deuxième mandat, premier tour. Loolu laay ñaan Yàlla ak yonent bi, loolu laay ñaan Yàlla. Jërëjëf.